Aca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi safoo site bi di 221 people. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen di jaajëfal bu baax niñ koy def ak ñëpp saa su nekk. Tey nag ñu fas yéene dalal fii di benn, mën naa ne rappeur, waaye ñu gën koo xam di yëngatu ci affaire révolutionnaire. Xam nañ ko bu baax moom ak i naataangoom. Tey la ñu fas yéene dalal ak moom. Gis ngeen ko, kooku mooy Khalifa rappeur yi, kenn du ko présenté di xam nañ ko bu baax ci xeex lépp loo xamante ne nag àq la ak yelleefu lii di doomi aadama yi. Képp kuy def ñaawteef, ñoom dañuy dal sa kaw. Tey nag moom la ñuy dalal, ñu fas yéene waxtaan loo xam ne lu am solo la. Dinañ wax ci point yoo xam ne yu am solo la, yaatal ci bu baax a baax. Moom bala nga nuyoo mbokk askan bi, Khalifa.
Ya saay, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alors Khalifa rappeur la, aka Lamiñu Askan Wi, aka noonu naa fekk yi. Alors maa ngi siyaar sénégalais yëpp yi seetaan, di leen nuyu yéen waa 221 people, namoon naa leen. Alors bismillahi rahmaani rahim.
Acca, jërëjëf Khalifa rappeur, ñu ngi lay fay bu baax, di kontante bu baax ci sa nuyoo yooyu te set ànd ak dal. Comme ni ma ko waxee, tey nag dañu génnewaat ci beneen facette, tey fas yéene waxtaan yaatal ngir ñi nga xam ne dañuy taataan rek dinañ am leneen lu ñuy jëriñoo, ndax fi mu fële tey dañu bëgg lu ngeen jëriñu. Acca, fi may dugg nag bokk na ci ndax ñii ñuy dalal nii xam ngeen leen, ay xeexkat lañ ba lépp loo xam ne ñaawteef la rek ci biir réew mi du doxut, ñoom dañuy dal ci sa kaw. Damay dugg ci mbiram góor jigéen. Coow li bëri na, rawatina suñu biir dëkk bii di Sénégal, ñuy woote woon dëkku lislaam. Lan nga ñu mën a wax ci mbiram góor jigéen?
Ok, alors en tant que citoyen sénégalais, en tant que jullit, la ilaha illallahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man personnellement góor jigéen su ma ko déggee sax damay tiit, xam nga, parce que góor jigéen ñun xam nañ ñu demee, ñun jullit yi, parce que suñu diine l'islam da ko rëbb. Waxuma la sax tere yam ko, mais da ko rëbb ba pare. Yàlla dafa alak góor jigéen, ndax gis nañ ñeen ci Yàlla lóot. Man la sum waa ji, yéen ci Yàlla lóot yonent la woon. Ba yonent baay kan moo gën saa waay jabaram ak ay doomam? Jabaru yonent, doomu yonent.
Kenn gënu leen kay.
Jabaru yonent, jabaru yonent Yàlla lóot ak ay doomam, Yàlla da leen alak. Nekku ñu woon ay góor jigéen de, parce que dañ doon xaw a jàppale góor jigéen yi wala ñu xaw a ànd ak ñoom. Est-ce que yaa ngi gis danger boobu? Ba est-ce que yaa ngi gis si danger bi nga xamante ni nii góor jigéen day romb sa koñ, yow nga génn romb sa koñ, nga toog 40 jours, loo jaamu Yàlla, loo ñaan Yàlla, Yàlla du la ko nangul. Ba pare Yàlla xoola di la rëbb. Te pourtant yow góor Yàlla nga de, jullit nga xaqan, doo mooy Yàlla. Dara rek nga def mooy góor jigéen dafa romb koñ bi, yow nga romb koñ bi. Booy danger bi si góor jigéen, gis nga bëggoon nit yi xamoon, barki alxuraanul karim, fu ñu gis góor jigéen dañ koy rey. Fu ñu gis góor jigéen, barre de fer nañuy tàngal ba mu tàng ba xonk cur, ñu jël ko ruux ko seen ginnaaw yi, rey leen ay rey, ay xoola ay rey yu salde, ay rey yu ñaaw. Parce que Yàlla loolu la digle, te Yàlla kenn ëpp ko yërmande. Moom mi lamboo ñaari turu yërmande, Rahman, Rahim. Yàlla dafa bañ ba lamboo ñaari turu yërmande, mooy Rahman pour lépp. Rahman ñëpp ngi si, ba si garab yi, melentaan yi, ñëpp saawaay ñu ngi si yërmande Yàlla Rahman. Rahim nax pour ñi nga xamante ni ñoom ñooy way gëm Yàlla yi. Est-ce que ay dégg? Yàlla kan moo ko ëpp yërmande bàyyi? Nee na fu ñu gisee góor jigéen saa ñu rey ko reyu kaña. Ba pare bu ko kenn suul, nañ ko diri ba si almeer yi, gas pax saawaay di ko kaña. Ba Yàlla moo ñu ëpp yërmande 100 000 yoon, te loolu la santaane si góor jigéen. Ñu nax góor jigéen xoola duñ la yërëm, duñ la gracier. Man la sum waa ji. Est-ce que ay dégg? Góor jigéen moom saa mooy li ma la wax rek. Fépp fi nga ko jàpp xam mu leer ñu ni saawaay xoola kii góor jigéen la, mooy li ma la wax. Tàngal barre de fer bu mu tàng jër ba xonk cur, di nga barre de fer boo ko tàngalee ni muy xonkee cur, ñu ruux ko seen ginnaaw yi saawaay ba mu dugg ba ci biir ba awu seen kaw bopp yi, rey leen ay rey yu salde. Loolu tànk dafa guñ ko Sénégal fii nii du ñu am nday jàmm, parce que gis nañ nguur gi nga fi teg, suñuy kilifa ñu nga xamante ni ñoom lañ dénk baay pour ñu yoral ñu suñu réew baa ñooy dooleel góor jigéen booy. Ba dama rus booy saawaay, sama xol dafa metti bi mu gisee Macky Sall toog si télé tubaab bi naan non, on a des homosexuels chez nous, on a des homosexuels chez nous. Yàlla da xam nattu weer ko, mu wax baat boobu lu ëpp ñaari yoon di ko baaxoo, on a des homosexuels chez nous. Ba dama am gàcce booy. Ba ma mënu maa ndax Macky Sall, mënu ma gëm Macky Sall parce que day dooleel góor jigéen.
Ñu bàyyi, dinaa la bàyyi nga continuer foofu.
En tant que suñu réew mi di dëkku jullit, nañ lañ mën a def ba xeex ko mu jóge fii? Ndax wax nga ko sa biir wax, nguur gi nga xam ne moo ñu ci waroon a jàppale du demee ba di koy dooleel ak i ñoñam, te ñun it ñu ngi rafetlu comme seen genre yi nii, ak rawatina ñi nga xam ne waa Jamra nga xam ne genre yooyu ñooñu dañ ciy xar seen tànk tubéy. Nan ngeen mën a def gën a dëgërlu laxasaayu ba mu jóge fii?
Waaw, ñun moom xam nga ñun ay porteur de voix nañ. Avant tout ay sénégalais nañ, Yàlla def ñu nekk ay porteur de voix, nekk artiste rappeur. Ma mënoon naa yem sama musique kese, du ma wax. Mais non, dama xam ni saa xoola Yàlla am na benn force bu ndaw bu mu def si man à travers sama port de voix. Ma si na xoola jaamu Yàlla di def xoola te Yàlla rek a tax, lijjantiwuma si buzz, lijjantiwuma si xaalis. Barki Alxuraanul karim, Yàlla xam na lu si xol yi. Te teewul ni xoola séntuwuma si lool, te Yàlla mi ma koy may, sant Yàlla, alhamdulilah. Est-ce que ni mënoon naa yem sama musique kase, mais dañ siy wasul ak di si jaamu Yàlla. Wax nax nañ mën te Yàlla tax. Kilifa yi seen wareef la, li ñu war a def ñoom xam nañ ko. Te tey si tey Maa ma ñëw, mooy ñi jiite réew mi.
Mooy ñan kilifa yi?
Jiite réew mi nax ñetti pouvoir la, muy exécutif, muy Macky Sall, judiciaire, procureur de la République, ak législatif, Assemblée nationale. Ñetti institution yooyu noonu yëpp, ah, bu ñu demee yowmal xiyaam, Yàlla na leen laaj yéen lan moo tax Sénégal yéen bu ñu leen dénkee réew mi, ah, góor jigéen yi am fa doole, yéen a leen dooleel wala daan ngeen xeex góor jigéen yi. Mais lan moo tax Assemblée nationale mënuñu fa yóbbu ay loi? Ñun nee nañ ay jullit nañ, 95% musulman moo am Sénégal. La moo tax mënuñu yóbbu ay loi yoo xamante nii saa waay xoola góor jigéen bu ñu jàpp saa waay yaa ma gën a xam, ñu def lu nga xam ne islam loolu la santaane, Yàlla loolu la santaane. Mais duñ ko def. Gars yi ñuy jàpp góor jigéen yóbbu ko saa waay si justice, justice moo koy gracier, bàyyi ko mu ñibbi. Looloo am Sénégal. Sénégal foofu la tollu. Kilifa diine yi tamit am nañ si gandi par responsabilité, parce que seen maam yi barki démb ñoo daan xeex góor jigéen, daan xeex injustice, daan xeex dictature, daan xeex lépp lu bon Sénégal. Barki Alxuraanul karim, képp ku fi taxaw ne kilifa diine nga saawaay, boo demee suñ borom, ah, suñ borom na la laaj yow lan moo tax yow saawaay yow sa mission, ah, bi ma lay teg Sénégal ngay ànd di missionné. Lan moo tax yow jamono boobu noonu gaa man la sum waa ji yow, ah, à travers sa mbooloo ak sa doole kàddu ak leneen ak xeexoo góor jigéen? Lan moo tax góor jigéen jamono boobu la ëpp doole? Te bàyyi ànduñu si de, dañoo néew doole rek. Barki Alxuraanul karim, gis nga bu ñu amoon doole Sénégal fii, gis nga bu ñu fi mënoon dara fii Sénégal, barki Alxuraanul karim, góor jigéen du fi am. Mais xëy na suñ doole moo toll foofu, dañ koy ñaalu nax am naqaru xol di ko xoola di ko métit lu bàyyi. Booy góor jigéen da nga fi bëri booy si état bi booy. Booy boo demee ba gars yi di jéem a teg ay mafia yoo xamante nii saa waay gouvernement bi saa waay xoola LGBT da si am doole. Est-ce que nii booy nga xam ni c'est dangereux booy, ah. Booy da ngay dox booy léegi si mbedd bi booy sa koñ ak fépp, ñun ñëpp gis nañ sénégalais yi nu mu demee.
Doy na waar.
Booy góor Yàlla, góor da ngay romb nga xool xam ni kii góor jigéen la. Te doo si mën dara. Ba looy def? Da nga koy song kii ko fekk yow saa yi gars xam ne la nga song ko lan xeexa moo am ñu indi la certificat médical, plainte la wala boog sa xol day naqadi bàyyi. Moo tax maa ngi wax jeunesse yi te Yàlla rek a tax. Baa bu leen regal fii, xoolal, laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla kasee fi ne. Te Yàlla kasee fi nekk ak lépp. Ku fi Yàlla dénk doole, muy exécutif, judiciaire rek waree fa. Ku fi Yàlla dénk doole saa ba nga foog ni saa xoola, ah, yaa moom nit yi wala dara, barki Alxuraan yaa ngi nax sa bopp, xamoo sax kañ ngay dee.
Tarkal.
Yàlla mun na xëy bés nii sax saa waay xoola ñu tàgg la. Fii kenn moomu fi kenn, kenn yoru fi wërsëgu kenn, Yàlla rek a fi ne. Maa wax jeunesse yi bu leen regal, képp koo leen xam ni góor jigéen la, mu leer leen ni góor jigéen la, saawaay def leen lu nga xam ni Yàlla moom la santaane, islam loola santaane, te incha Allah Yàlla na leen ko fay bu baax a baax a baax, ndax dëgg moo ñëkk te moo mujj te moo feeñ te moo nëbbu.
Tarkal la.
Tous.
Jërëjëf.
Wala suma waay.
Khalifa rappeur moom lañ desoon ba léegi di yaatal di wax, nekkoon ci ponk boo xam ne bu am solo la, ndax kenn rafetlu woon niñ koy gisee ci biir réew mi. Gis ngeen duut na ci bu baaraam bu baax a baax, gën a yëngal rawatina waa nguur gi ak ñi nga xam ne boot nañ ci ginnaawam di gën a dooleel. Loolu nag luñ ci war a gën a jóg xar ci suñu tànk tubéy la. Waaye fi ñu dugg mënuñ faa génn te dugguñu ci langue politique, ndax ci lañ nekk. Dinañ ci dugg yaatal, duñ la ci laajee dañuy gën a sawar. Nit ñaa ngi wax ci lu bokk ci troisième mandat, ñi naan dina def, ñi naan du def, mais ku gis yi muy def nii yëpp bokk na ci li nga xam ne xel yi dalatuñ, ndax troisième mandat mel na ni moom lay jéem a fexe. Lan ngay wax ci Macky Sall ak troisième mandat ak moom ak ñooñam moom ak opposition bi?
Ok, alors baay sama gaay o baay te Yàlla tax baay.
Allez-y.
Alors xam nga vraiment Sénégal ñu ñëpp a ko bokku. Te gis nga
Dafa leer.
Man ama Sénégalais boy saawaay, Sénégalais laa. Dakar nag mooy capitalu Sénégal. Dëgg la, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, mais ñun Dakar nañ juddoo, fi nañ màggee, fi nañ yaroo, fi nañ saawaay, fi nañ defee suñu lépp. Suñuy maam maamaat sax laa lay wax nii ñooy borom Dakaru Njaay. Man sama yaay sët la si Jël Jóob direct. Xaal ma tar Jóob bi nekk grand serigne de Dakar, sama cousin yaay la. Xaa Yusu Jóob moo jur sama yaay. Xaa Yusu Jóob bu Gueule Tapée moo jur sama yaay, mooy sama maam direct. Ñun Dakar ñun fi nañ bokk, kenn mënuñu fi génnee saawaay. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba pare nag suñuy waajur ak suñuy maam liggéeyal Sénégal saawaay, yàgg xeexal Sénégal. Man sama baay dafa xeexal Sénégal. Est-ce que yaa ngi dégg? Sama baay tey si tey xoola bërki Demoo Njaay, dictature saawaay bi nga xam ne moo yàggoon am Sénégal, Abdou Diouf, ñoom ñoo ko xeex saawaay xoola ba alternance am. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon tey si tey ñun bu ñu demee nekk ay homme public wala nekk ay artiste, dem bay xeexal Sénégal, bay wax ci Sénégal, kon saa yi xoola suñu wareef la. Ñu bu ñu ko defee saa yi xoola dañ on est très bien placé, on est même très bien placé pour parler. Est-ce que yaa ngi dégg? Maa ma ñëw, maa ngi ñëw. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que suñu baay dañoo yàgg xeexal Sénégal. Mais léegi Sénégal baay man la, man lu ma gën a metti, da ngay gis ñoo xam ne tekkiwuñu dara, seen baay liggéeyaluñu dara Sénégal, dara rek nañ liggéeyal Sénégal mooy jural Sénégal ay sàcc ak ay fenkat. Ñoo ñëw saawaay bëgg yàq Sénégal, bëgg yàq Sénégal ndax lan? Affaire de politique, affaire de politique quoi, politique baay, politique baay. Sénégal ñu dénk la, yow moo de dañ la dénk. Nga ni man tey si tey mbooloo ñëw sëf la seen alal, ñu dénk la. Dañ la dénk moomoo forcé nga def deuxième mandat. Et deuxième mandat bi sax dañ ko sàcc ndax Sénégal yëpp xam nañ ñu demee. Est-ce que ay dégg? Bàyyi ñu gën a doyal sëkk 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 saa nga ni da ngeen di forcer troisième mandat. Troisième mandat boo xam ne laaj nañ la, mais laaj nañ la, mais yàgg nga wax lu leer, nga ni benn président mënul am, nul ne peut faire trois mandats. Loolu yàgg nga ko wax saa yi. Tey si tey bu ñu la laajee dëgg dëgg la saawaay quoi. Fii xam la moo lan nañ war a bàyyi Sénégal saawaay, ay magum jëmm tëdd jaaxaan di saw seen kaw quoi. Loolu nañ war a bàyyi Sénégal te Yàlla rek a tax. Amul ay oui, amul ay non, c'est non quoi. Waxal lu leer. Ay su ma nee non, gars yi duñu liggéey, loolu mooy lan? Troisième mandat nijaay mënoo ko fi am Baye Fall. Troisième mandat mënul nekk. Gis nañ gars yi nax di tëbaka dal clochard bu nekk. Ay ñoo xamante ni Jean tekkiwul dara. Man gis naa ak bërëb boobu, xaw ma nan Dieng, xaw ma nan Noël Dieng.
Pape Noël, Ousmane Noël.
Yow waajooju Noël Dieng nga xamante ni nii saa waay. Ay di jàng, di wut xam-xam, di xool dëkk ni ñu koy gérer ak ni ñuy yoree dëkk. Moom mi ngi ànd ak saf neex xaw ma ak neex ak am di mignon di déguisé wu nekk ay clown, nekk jëppal sey ba xaw ma xam ma di reetaan loo cagay cagay di leen may ay 500 000 francs. Tey si tey ñoo ñëw taxaw quoi di xëccoo ne ah par force lii xaw ma lan di menacer ñu nga xam ne ñu ngi fi nekk pour intérêt de tout le peuple sénégalais. Ñuy bàyyi dañoo yab sénégalais yi. Ay xaw ma ay xaw ma ay kii ay Mamboy Diaw, booy Mamboy Diaw xaw ma directeur lan domaine, xaw ma domaine, xaw ma impôt. Waaye kooku fan lay jëlee bàyyi ay doomam di dawal ay oto 80 millions?
Doy na waar.
Barki alxuraanul karim, man du ma fen saawaay, du ma sos, du ma tuumaal doomu aadama, dëgg rek laay dund. Barki Baay Ñas, Mame Boye Diao suñu xaalis dañ ko dénk ñoom ñëpp gaan. Man la sum waa ji xoola mooy lu ma la wax, dañ leen di dénk suñuy si xoola suñuy alal. Ñun sénégalais ñoo xam ne ñoo leen di dénk, ñun ñooy dee si hôpitaux yi, suñu yaay di dang-dangi si marché yi, booy di sonn, booy ñooy feebar, booy saa duñu am lu ñu fajoo, booy ñun la booy ñooy ceene, booy xoola dëkk bi di metti, booy saa xoola ñu bañ siisu ne galère bi duñ ko seetaan, jël dugg si gaal yi.
Wër.
Ñun la booy. Ñun la, ñun la, ñun la, ñun xoola ñun ñooy askan wi. Laa mu ñu askan wi nii xoola moo nekk di wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi tey si tey, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dénkaane, ñun ñoo gën a sax sonn booy ñoom ñi nga xam ne ñoom nañ dénk booy saawaay seen i doom di dawal ay oto 80 millions, seen i doom di organiser ay fêtes yoo xamante ni dañ siy dépensé saawaay ay 5 millions. Ah booy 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 ñii ay baadoo la nañ quoi saawaay. Est-ce que yaa ngi dégg? Baadoo la nag saawaay, baadoo la rek lay doon, baadoo la, baadoo la rek lay musa doon. Waykat bi sax woy na ko. Baadoo la, baadoo la rek lay doon. Tey si tey nag sénégalais yi, ñun wax nañ mën wax te Yàlla rek a tax lancer message. Sénégalais yi ñoo war a yeewu te Yàlla rek a tax def fulla ak fayda, maanaa jom, fit. Est-ce que ay dégg? Xam ni réew mi ñun ñoo ko moom, xam ni ñii duñ dara, dañ leen dénk kase, suñu ay jaam nañu war a nekk. Xoolal du ñu topp.
Saa waay du ñu liggéeyal, mais non, ay baadoo la ne dañuy jaay affaire, duñu jaay doole. Sénégalais bu wax ñu jël la jaay la doole. La cas Papa Ndiaye booy, saa yi dama ko xool, dama ko nakaralu booy si loo xamante ni ñoom dañuy jël benn affaire bu ñàkk fayda politique ko. Def nañ ma ko fi, def nañ ko ñeneen ak ñeneen. Est-ce que ay dégg? Dara sax du am ñu ko ñu créer ay histoire ñëw saa xoolal ndax bëgg la éliminer kase la bu yaa ma gën a xam booy monter la ay histoire bàyyi.
Liquide quoi.
Injustice boobu noonu, dictature boobu noonu, sénégalais yi lépp ñun la. Ñun ñoo ko nangu, ñun ñoo ko war a xeex mu dañ jóge fi te Yàlla rek a tax.
Aja kii Khalifa, damay ñëw ci li nga xam ne di ay di njàmbat, mu di kaaw Duudu bi, ñëpp xam nañ ko, mu di théâtre kat di comédien, xam nañ ko. Diggante coow li nag, vidéo bu mu def di koy publier di génne ay awraam, kii di Adamo, ñëpp xam nañ ko, ku ne xam na li mu def ci internet bi. Soo defee lu loolu da koy génne, xawante sutura bi, defante lu ñaaw li ak ñi nga xam ne dañ leen di bàyyi xel, rawatina ku mel ni Duudu di def théâtre. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, ok, en tout cas en tant que sénégalais booy boobu noonu Duudu xaw ma xama nelaw na quoi. Waaw, parce que am yoo xamante nii moom saa waay foog nga nekk ngaaxa dëgg pour def ko, xam lu ma la wax. Mais tey si tey l'erreur est humaine, xëy na dafa juum, xëy na xamul woon loolu noonu yëpp. Est-ce que ay dégg? Voilà, mais de toute façon c'est sa vie privée quoi, nous on s'en fout. Ñun suñu yoon new si Adamo boobu noonu saa waay bu mu yab ndey sénégalais yi. Adamo boobu noonu fii ñun Sénégal fii gis nañ fi lu ne.
Dañ koy saaga.
Fii façon wuyu bu nekk laa lay wax nii, xoolal lijjanti nañ ko ndey Sénégal. Xaawi suturaam mooy loolu. Ba boo xoolee nii gaan ni muy waxee communication am ak ay jëf li ngam nii sax nga xam ni góor jigéen la gën a jege. Est-ce que ay dégg? Fii Sénégal la, làmmiñu askan wi moo nekk di wax. Askan wi xoolal ñoo maar ndey si yow ak si yëfu doomraam yi ngay def, dem ndey Italie toog di daw laaxu di jéem a def ndey ay vidéo ah yooyu yëpp xam nañ ñu mu demee, ay application la yoo xamante ni nii xam nga. Yaa ma gën a xam. Gars dañoo war a yeewu si kóol. Kóol kenn du futteeku gaan taatu ne naan da ngay filmer sa bopp vidéo, loolu ngay def. Même boo verrouillé sa kóol vidéo boobu xamoo fu muy àgg. Nekk leen nit ngeen yeewu te Yàlla rek a tax.
Ñu sóoraale ëllëg.
Genre doomu xaraam yi nañuy jël di leen may buzz sax affaire yu ñàkk faare yi nii, ay affaire de application ñuy xaawi sutura nit yi xam nga. Te lu ma si gën a metti, ñoom ñooy xaawi sutura nit yi, ñoom ñooy def seen lu bon, fi ñu toog lañ toog di def lu bon. Mais sénégalais yi ñoo leen di suivre parce que sénégalais yi ñoo bëgg ndey lu bon. Bëgg leen lu baax.
Jërëjëf. Ñu ko
Bëgg leen lu baax te ngeen topp lu baax saa te Yàlla rek a tax ngeen bàyyi lu bon. Adama boobu doomu xaram la, na ngeen ko boycotté, bu leen ko sax seetaan ba koy lijjanti.
kontaan nañ Khalifa.
Man nax lu may wax, làmmiñu askan wi moo nekk di wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Kooku doomu xaram la, du royukaay.
Jërëjëf.
Est-ce que yaa ngi dégg? Te baaxul si askan wi.
Acca, ci lan ngay tàggatoo tey?
Bu ñemee li muy def, ñun xamuñu nii ay vidéo yi saaga yi nii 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 nii, non non. Boo ñemee lu ngay def da ngay ñëw Sénégal fii ñu tegante ndey ice. Bu amee looy wax nga wax ko, ñu toj sa bandi sax naan maa ngeew.
Jërëjëf, ñu dalaloon Khalifa rappeur. Ñun na la ci lan ngay tàggatoo tey nag, ci lan ngay tàggatoo li bala nga tàggatoo?
Lu ma tàggatoo mooy vraiment am lu ma naqadi Sénégal rek, am lu ma naqadi. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñun si réew mi nañ bokk, kenn duñ tere wax. Ay soldaaru Baay Ñas nañ te ay jullit nañ, laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga xoola, man bésu ma taxawee man ne ragal naa nit man, ak loo munti doon, ngay président, procureur, koo munti doon, man bésu ma taxawee man ne ragal naa nit, man bés boobu laa xam ni man dama ñàkk fayda, xam ni man du ma nit. Su boobaa sax ma dem xaru ji, parce que ragal nit yàpp Yàlla la. Te xoola, boo ragalee nit de xoola day mel ni xoola benn gaynde bu ñu dessiné nii, xoola gaynde bu ñu dessiné day mel ni loolu nga ragal. Kon xam nga ne loolu amul sens. Ñun lépp lu ñuy def suñu diggante ak suñu borom moo ñu jaaxal. Te lu ñuy def nii mu nekk ñu nekk ay porteur de voix, du xaalis, du buzz, du dara.
Jërëjëf.
I don't give a damn about it. Sénégalais yi fii ñëpp xamante nañ. Man sénégalais yi may gis si town bi, si mbedd bi, whatever, si lépp.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Est-ce que ay dégg? Lépp lu may def xoolal sama diggante ak sama borom, xoolal laa siy xool, parce que ay porteur de voix nañ. Mais li am Sénégal booy daf ma naqadi te daf ma metti quoi. Boo demee ba booy saa ay président booy di def ay affaire yu ridicule, di wax ay affaire yu ridicule saa waay, di sosal ay Ousmane Tang ay Tunkara booy naan ay terroriste la booy, di yàq deru Sénégal, injustice bi booy, dictature bi chaque jour booy, ak cas bu bees ak phénomène bu bees, daf man naqadi quoi. Barki alxuraanul karim.
Jërëjëf.
Ah, gars yi di jël suñu xale yu jigéen yi booy, di leen yóbbu booy, di leen naxee ay call, ay iPhone.
Jërëjëf.
Xale yu jigéen yëpp tëddee nañ leen, xale yu jigéen yëpp tëddee nañ leen.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Te ba pare xoola, fen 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 yorul réew quoi. Fa laay tëjee, fen yorul réew, parce que xamul tax Dëgg dëgg la. Sénégal mooy dëkku naafeq. Da ngay wax sax fen, ñu naan laa ay non non, rafetalal wax ji, ay waxal du wax dë. Non non, Baye Fall, fen fen la, dëgg dëgg la.
Jërëjëf.
Est-ce que ay dégg? Fen fen la, dëgg dëgg la. Sénégal mooy dëkku naafeq nga xamante ni magum jëm lu mu taxaw wax fen, lépp lu mu wax fen, ay waxu démam boo ko indee tey lépp ay fen la. Boo ko waxee ñu ne non non, ah da ngay saaga wala affaire yooyu. Bàyyi saaga wuñu kenn. Ku fen ñu ne da nga fen, ku duul ñu ne da nga duul. Loolu kese mooy wax ji. Te fen yorul réew quoi. Nañu waxante dëgg te Yàlla rek a tax te ñu dëggu. Waaw, Khalifa rappeur la laa mi ñu askan wi man la sum waa ji tous.